Ñu ngi leen di nuyu mbokki téléspectateurs yi ñuy suivre à travers Zarak Vision. Mbokki, amaan mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax teewaat fii nga xam ne moom mooy kër Modou Xarañ Lo, le roi des arènes, ñëw seet si fi koo xam ne doomam la muy Seye Jàmbaar. Saa su ne ñuy feggoo ak moom, ngeen koy gis ci sunu ay image, nga xam ne moom mën naa wax ni moom Zarak Vision Zaragam la. Saa yuñ ko soxlaa dañu koy yombalal, bokkul ci mbër yi nga xam ne dañuy sonal gaay yi. Saa su ne dama koy wax, moo tax saa su ne dañuy am fierté di ko ñaanal li nga xam ne moom la bëgg ci yoonu làmbam, suñu borom eggalil ko ko mooy li nekk ci xolam. Kon tey moom lañ seet si, bëgg a waxtaan ak moom ci kalaaf bi ba léegi. Mbokk yi, mu jëm bisu la 4, la 4 mai, wax naa leen ko, Gaston Production et structure bu mag boobu Makan Meng jiite ko, ñoom ñoo tëgg la 4, muy final bi wala boog muy avant final bi, muy Modou Anta ak Prince ñooy bëre grand combat bi. Seye Jàmbaar di ci bëre ak ki nga xam ne moom mooy Mamor bu Faas. Mamor nag xam ngeen ne dañ ko dugal ci kalaaf bi, premier combat mook Eumeu Junior la woon. Gis nga nu mu demee, Eumeu Junior am ndam ci kawam, mu war a ñëwaat digganteem ak Seye Jàmbaar. Dinañ ñëw ak moom ci waxtaan bi, Seye digganteem ak Mamor bu Faas, parce que moom it génn na ci kalaaf bi, premier combat am gis nañ ni mu demee. Kon dañ koy nuyu di ko siyaar, di ko bàyyi mu nuyoo ak mbokki am internet Zarak Vision. Seye, maa lay nuyu di la.
Waaw Mame Fallou, maa ngi lay ziar, xam nga, di nuyu mbokk internet Zarak yëpp, di nuyu fi ma fekk nii muy sunu waa kër, xam nga, di leen ñaanal jàmm, di nuyu waa Parcelle 1 ba 26, di nuyu waa Tëngéej ñëpp, surtout waa Thiolène, maa ngi leen nuyu baax a baax, di nuyu sama nijaay rek tonton Mandiaye Meng, maa ngi koy nuyu baax di ko jox cëram ak wàccuwaayam, xam nga, di nuyu waa Fandène sama waa village, di nuyu waa Bargny, waa Yëmbal, waa Fass Mbao, waa Pikine, maa ngi nuyu ñëpp, képp kuy bëggee say jàmb rek maa ngi lay bëggee, di nuyu sama maman Aïda, waaye di nuyu sama doom Adama Kane aussi, bébé Adama, waaye maa ngi koy nuyu, di nuyu papaam ak yaayam, di nuyu ñoom Aminata Kane, di nuyu ñëpp, di nuyu sama yaay Mami Kane ñëpp, xam nga, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu waa Cheikh Kayra aussi, dama leen fàtte, xam nga, di nuyu Alima ak ki nga xam ne mooy Kale Séeri Amina, di nuyu Aziz bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm, El Hadj Gueye Teranga, Sadio Mané sama frère aussi, maa ngi nuyu ñëpp, di bëggee mafia Thiolène bi may àndal foofu, ñoom Nger, ñoom Go, xam nga, ñoom Baye Sall, képp kuy bëggee say jàmm rek maa lay bëggee, di la ñaanal jàmm.
Macha Allah, nga jëm ci sa deuxième journée ci kalaaf bi, waroon nga ko bëre mais ni mu demee la woon. Tey ngeen war a jëm ci bisu la 4 mai, sa diggante ak Mamor bu Faas la. Mu mel ne adversaire yi tamit changé waat na foofu.
Waaw, adversaire bi changé woon na parce que maa ngi waroon bëre le 23 février, man ak Garo Gar ñoo waroon bëre sax. Par la suite bi ñu ko jàppee le 4 avril, moom mu ne mënul woon bëre, après ñu génn ko si leen dugal Mamor quoi waaye.
Adversaire yi di changé, di dem di changé, loolu du am lu muy def ci sa esprit?
Waaw, du doon lu la gënal, mais xam nga, comme kalaaf la rek, ñu ne comme quatre personnes ngeen, bu kenn génn dañuy dugal keneen rek, xam nga, te cas de force majeure day am aussi. Amaana bu ñu bëroon le 23 boobu noonu, Mamor du ma bëre ak moom, kon Garo Gar laay bëreel, xam nga. Mais jaam ak pexem Yàlla ak dogalam, yow da ngay bëgg ñii, xam nga, te loolu du àntu, mais nag yow da ngay nekk say entraînement rek, xam nga, kuñ la jox rek nga ñëw quoi.
Tout le temps ñuy génn adversaire di dugal adversaire, du indi jiix jaaxa ak sa staff?
Non, sama staff moom vraiment ay jàmbaar lañ quoi, parce que ñoom saa yu dugalee adversaire rek, ñoom si man la ñuy laaj man, waaye ba xam bëgg nga. Waaw, ñoom chaque jour rek dañ may laaj quoi.
Yow lay dépendre.
Waaw, ci man lay dépendre. Man su ma bëggee rek ñoom bëgg nañ quoi, te man mosuma bañ.
Adversaire bi nga bëreel bi ñu dugal nii muy Mamor bu Fass, xam nga ko?
Waaw, xam naa ko ci làmb nii, seetaan naa ay combat am, seetaan naa combat bi mujj aussi. Si làmb rek laa ko xam nag.
Du bàyyi de.
Non, jàmbaar la, champion la, waaye mais nag mu day dajeek benn xale bu soxla. Day dajeek xale bu soxla.
Li mu bëreeg Eumeu Junior.
Waaw, non, li mu bëreeg Eumeu Junior moom loolu dese la, loolu moom daanu moom vraiment.
Loolu daanu la.
Non, loolu dese la, loolu baaxul.
Ok. Ku mel ne Mamor bu Fass, naka nga ko war a waajalee? Day xeex, day bëre de.
Waaw, day xeex, day bëre. Man am naa façon sparring bu nekk. Kon Mamor jaaxaluma. Man maa ëpp sparring. Ñi ma war a kontagal kese.
Waaw.
Waaye man ñi may kontagal ñoo ëpp doole Mamor fuuf. Kon man Mamor mënu maa jaaxal.
Nee nañ sa premier combat xeex bi metti na, mais bii daa mel ne mooy rawati.
Waaw, kon de na préparé parce que man moom xeex moom. Waaye sama coach moom Papa Sow, sama papa Papa Sow daf may teg lu metti. Papa aussi sama coach boxe aussi. Moom jox na ma ay cours yu garaaw yoo xam ne nii vraiment moom su ma ko taree. Waaye Mamor moom bu ko si dal mu wàcc incha Allah.
Bii de moom force moom day am xeex, man moo xam naa loolu moom.
Non, man moom sama combat mosuma bëre te duma xeex, loolu anyway loolu kay jarul sax.
Mais des fois di nga am combat yoo xam ne xeex bi du bëri, mais di nga am combat yoo xam ne adversaire bi nga da nga xam ne kii moom day bagaar.
Non, xam nga man maanaam homme de défi la. Tey da nga dugg si classe, ñoom ne la waaye kii amu fi place, kii ñoo ko mën, ñoo ko ëpp doole.
Jox la tokaar.
Waaw, jox la tokaar bi. Léegi nag boo ñëwee il faut nga wane sa bopp, wane ne man sama favori bopp laa, waaw.
Macha Allah. Tey nga nekk ci kalaaf di waajal nag bisu la 4 mai, par rapport ak bis bi nga génn, Naka nga koy waajalee ak sa ay mbokk?
Waaw, bii moom man dama jàpp ne bi mooy sama demi final rek.
Ok.
Waaw, bii demi final laa ko jàppee quoi. Su ma ko daanee damay am 4 points incha allahu rabi, mu war a des beneen 3 points muy 7 ma jëli ko. Wàccaay bi comme noonu rek, mais dañuy gën a, waaw, dañuy gën a jàpp quoi. Bu ñu doon def 10 rek def 20, doublé ko quoi incha allah.
Ñu gis ni booba léegi yaa ngi say entraînement bàyyi woo, booba léegi yaa ngi maintenir li nga xam ne moom mooy sa forme. Lan la, ci coach yi la wala ci staff bi la?
Waaw, non, loolu moom si coach yi la vraiment, si coach yi la ak si entourage bi aussi. Waaye si coach yi la, parce que ñun entraînement rek lañ xam, dañuy xëy dem entraînement ñëw tëdd, xam nga, demaat entraînement. Léegi loolu boo ko amee nag ñu tegal la condition yëpp, yow liggéey rek moo la war. Yow boo xëyee da ngay dem wëri ji image. Ñun nag bu ñu xëyee dañuy boot suñu sac, sol suñuy dàll dem salle. Waaye kon loolu boo nekkee si condition yooyu, boo dul nekk ci forme rek da ngaa ñàkk jom quoi.
Macha Allah, ngay def sortie boo xam ne yaakaar naa bi ñu wàccee heure bi ba léegi yaa ngi door a jëm ci sa sortie boo xam ne yaa ngi tombé ci règlement bu bees bi. Làmb léegi day jeex sax 18 heures moins. Des fois am na làmb yoo xam ne dina egg 18 heures, mais am na du fa yegg. Tey wàccaay boobu ak sa cadre musique, say jàmbaar naka la ciy jëmee?
Non, man moom vraiment côté boobu moom man loolu sax arrangement la ci man, parce que man fi ma jógee dafa sori Tëngéej. Waaye man daan naa maa daan bokk ñu naan jiitu si stade bi. Man incha allahu rabbi gars yi kala nañ ko réunion nañ 11h añi dina pare.
Ah,
Midi ñu añ ko 1 heure incha allahu rabbi si yoon bi la ñuy fekk bu neexee yàlla.
Nga départ ñëw.
Ah, ma départ ñëw toog. Man moom ay musique yow duñu ma tareel ci lu bari quoi vraiment. Parce que samay mus la laay undi ñëw kii ko après entraînement daal mooy jëriñ.
Ah, mel ne yaa ngi topp yaaw sax.
Non, pas topp sax, mais damay fier aussi pour topp ko, parce que moom sama papa la, idole la, royukaay la aussi. Loolu da di nekk loo xam ne ni mooy dëgg quoi. Làmb moom saay mystique xam nga centième position la rek day mottali quoi, mais entraînement mooy li gën a wóor.
Du ñu tàyyi ci di la ko laaj. Dugg na ci kalaaf moom am lu mu fa def. Yow nga ñëwaat duggaat ci kalaaf mu mel ne 6 ak 9 lay doon de.
Waaw, 6 ak 9 lay doon. Moom dugg na si, sama papa Poisson dugg na si aussi, te man ak ñoom ñooy nekk anyway.
Ok.
Waaw, kon ñoom fi ñu jaaroon rek lañ may jéem a jaar la incha allah, te man dina ñeme naa yoon bi.
Ah, waaw.
Xam nga kan moo neex a gunge, waaye ku ñeme te man ragaluma fi ma jëm quoi.
Si samu kalaaf metti na.
Waa claf yombul nag quoi, yombul, parce que entraînement yi continuité sax lay nekk. Waaw, parce que minimum da ngay bëre trois combats ci saison bi minimum. Boo demee final yàlla dimbali la da ngay bëre quatrième combat quoi. Waaw, mais nag entraînement moo koy may jom, fulla ak fayda ak esprit bu normal. Te vraiment loolu moom sant yàlla, yàlla mu ngi si dimbali bu baax a baax a baax, amul dara lu ñuy tiit waaw.
Continuité lay doon de, boo jógee ci combat jëlaat beneen combat, entraînement yi du am arrêté.
Non, du am bàyyi, du am bàyyi. Ñun depuis le 1er janvier ba léegi nii bàyyiwuñu, parce que koor gi dugg na fi.
Mais loolu méttiwul.
Waaw, mais yombul parce que ñoo jël làmb xam nga opté ko def ko comme métier. Kon te nit ki si li nga nekk rek loolu mooy metti quoi.
Macha Allah, ci cadre mobilisation, cadre jàppale, parce que kalaaf moom am na lu mu laaj na jàppale bu baax a baax a baax, parce que du benn combat, du ñaari combat.
Waaw, sant yàlla, xam nga sant yàlla quoi. Salaam moom metti na metti boo xam ne nii genre il faut nga am benn jàppale pour dem, mais ñun ñu ngi sant yàlla. Mais man jàppale bi may gën a wax muy sama waa dëkk, waa Thiawlène. Ñoom dañu war a génn jàppale ma quoi, bàyyi wàll waa Tëngéej.
Tëngéej. Waaw.
Tëngéej amul benn autorité bu ma fay jàppale. Waaye amul benn.
Tëngéej ak ni mu toll.
Waaye Tëngéej amul benn autorité bu ma fay jàppale. Bu dul sama sa ñoo fay jàppale du ñooy autorité. Ay bonne volonté lañ.
Sa ay nitu bopp.
Samay nitu bopp lañ.
Macha Allah.
Xam nga ñooñu ñi may jàppale noonu tey bu ñu doon soxla, bu ñu doon fal chef de quartier sax soxlawuñu ko, bu ñu doon fal mairie soxlawuñu ko. Mais ñi nga xam ne ñooy xëccoo loolu noonu, boo la wooyee ñu dem jàppale kaneen moo la gën ñëw jàppale la.
Waaw. Loolu du yoon.
Waaye du yoon. Sama ndijaay tonton Mandiaye moo fay jàppale. El Hadj Malick Tall, xam nga ku si mel ni am international ak yenn grand yi siy jàpp. Xam nga mais dafa am ñoo xam dañ siy mën a jàpp, mais dem jàppale kaneen moo leen di gënal. Mais loolu xam nga nit moom kenn du ko mere tamit si alalam. Mais ñun ku ci jàppale gëm nañ dañuy dem, ku ñu jàppale la ñuy dem incha allahu rabbi.
Macha Allah. Macha Allah Jo, balaa may jox say jàmbaar muy tàggatoo, dama bëgg a ñëw foofu parce que moom mbër la boo xam ne yaakaar naa parcelle la bàyyi ko, mais Tëngéej la dëkk. Moom say jàmbaar dafa am wàll. Ni ma ko waxee woon ci élégance, waxee ko ci keneen ak keneen. Gis nga ñii ay sagu làmb lañ, ay mbër lañ yoo xam ne dañuy servir làmb. Ñoom li ñuy dugal am na ñoo xam ne ay mbër yu mag lañ te duñ ko dugal. Kon Tëngéej nañu jàppale kii, dafa bokk ci espoiru làmb yi. Ni ko waa parcelle di jàppale, Tëngéej ñoo ci gën a yell parce que fa la yeewoo, fa la dëkk. Kon nañ ko jàppale, surtout autorités yi nekk foofu parcelle, parce que ëllëg du añ du reer, mais lu mat a sedd la. Da ngeen koy soxla ji. Te moom it am na ay nitam yoo xam ne Moom xëy na tuuti na ci li mu doon, mais am na ñoo xam ne ay kàddoom la ñuy déglu. Fu mu leen woon dem leen fii, ñu dem foofu. Te mbër yi loolu lañ leen di soxlaa. Kon ëllëg di ngeen soxla ji kii, jàppale leen ko, génn leen ngeen jàppale ko. Mën na indi leneen ak leneen ak leneen ak leneen ci làmb. Kon nga la yéen waa Tëngéej, jàppale leen mbër yi nekk foofu noonu. Même bu dul Sey Jàmbaar, yeneen mbër yi ñu ngi koy kaas bëri na. Autorités yi, ngir yàlla jàppale leen mbër yi Tëngéej ji bu baax a baax, parce que moom ñaar ñoo ko séq, Tëngéej, Parcelle. Te sëñ ta bañ la day nangu far force. Kon jàppale leen ko, nga la yéen jàppale leen kii, parce que ci kalaaf la ne, kalaaf yombul. Da ngay bëree trois combats, boo finaaloo da ngay bëree quatre combats, te combat bu ne budget la, da ngay regroupé, da ngay am say maara ñu lay ñaanal. Nga la yéen génn leen ngeen jàppale kii bu baax a baax a baax a baax. Noonu la demee. Mais tey boo amoon loo xam ne da nga koy wax sa ay supporters ñi lay xaar bisu la 4, lan lay doon?
Waaw, di leen wax ne ñoom si li ma nekk ñoom xam nañ ko quoi. Boo xoolee Tëngéej gëj naa fa trop. Waaw, depuis koor gi laa fa gëj quoi. Ma li ko waral mooy nekk fii di entraînement. Man boo xoolee sax sama point de presse jeudi laa ko jàpp.
Jeudi bii di ñëw.
Waaw, te d'habitude Tëngéej laa ko daan defee. Mais amuñu tey jii, xam nga nit journaliste bu jógee fii Dakar ba fële, xam nga nga war ko déplacer, lu mu bon bon ni nga ko jox paas.
Budget la de.
Comprendre nga? Mais tey jii nii yow amoo sax, maanaam du dara loo denc nii pour sax def sa open press. Moo tax on est obligé ñu def ko fii nii Ndakaaru, nga xam ne déplacement bi du metti. Xam nga looloo tax defuñu ko Thiolène, mais ñun bu ñu sañoon Thiolène lañ koy defee, mooy doon lu ñu gënal. Xam nga, mais tamit mooy li may wax quoi, wax du neex, mais gars yi dañu ci war a jàpp quoi.
Dinañ ñëw, dañoo war a ñëw.
Waaye dañoo war a ñëw te ñun xoolal, ñun jàppale bi ñuy laaj yëpp du dara, du xaalis bi ñuy yëkkati jox ñu ko pour ñu jëndal booy billet ñu dem stade kese la quoi. Loolu dara, ñun mun nañ bu ñu amee combat mun nañ yéeg suñu oto dem. Mais man su may bëre nii parfois damay am sax problème oto bu ndaw bu ma yóbbu.
Te loolu du
Ngéej foofu, wallaahi damay mujjee obligé génn 40 000 dem louer oto pour ñu yóbbu la. Loolu day metti quoi. Mais yàlla baax na, xam nga xëcc moom bu takkul rek dëkk. Waaye te ñun gëm nañ ne day dëkk incha allah.
Macha allah, am naa mbégte ak kontaan ci yow.
Waaw, yow sama waaye nga, yow ñoo far, ñooy ànd ci lépp. Waaye di woo gars yi si ñëw jàpp rek, xam nga. Ñu ñëw jàpp si rek, di sant bu baax sama coach yi aussi. Ku si mel ni sama coach Lato ak coach Suka, aw ma seen fay, sama papa Papa Sow. Moom gis naa ni si jàppee bu baax a baax. Coach Ngom aussi, coach Mame Cheikh, coach Mouhamed boxeur, maa ngi koy sant bu baax a baax, moom jàpp na si. Waaw, jox na ma ay cours vraiment, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Di si woo sama ndijaay nag, tonton Ma Ndiaye Meng. Waaw, moom xam na. Di si woo sama maam père ba aussi, PDG Mansour Ba, maa ngi ko ci woo bu baax a baax. Xam nga sama papa Modou Lo, Laz Malick Tall, xam nga papa Gueye Xeer, Ibulaay production maa ngi koy woo. Assurance Gora Mbaxal, Ousmane Si si Getzner, sama frère bu naa ma du jafe, Fallou ak Maguette depuis Brésil maa ngi leen woo. Président Mbaye Ndiaye Amdi Diouf maa ngi koy woo bu baax a baax, Daouda Mbow, Youssou Ndoye l'international, xam nga Pa Fodé, waa Bargny yëpp maa ngi leen woo, ñoom Lamine, ñoom Badou ñëpp, sama papa Sakal Bigi Ndoye aussi maa ngi koy woo, di woo waa Bergerie Akhoulaye bi yëpp. Encore une fois waa Cheikh Kayra aussi du ma leen fàtte, ñoom Alima, xam nga ñoom Kale Aziz aussi, Modou Baye Fall borom Momo production maa ngi koy woo, tonton Masogi maa ngi koy woo bu baax a baax, Guèye Teranga aussi, Idaali bu xarañ loo sama frère la, moom da siy jàpp, Modou Guèye ah borom Ndiageen, noonu la demee, Laye Ndiaye maa ngi lay woo bu baax a baax, di si woo Ibrahima Mbaye Faye bu Ninki Faye, yow xam nga kenn du la wax, yow xam nga lépp, yow sunu waay nga, Mama Jànke, Lamine Black Mena, waa Big Thier, Sadio Mané, Diagne Holding, Amikan Tanday Anta, xam nga Fallou Seras maa ngi koy woo bu baax a baax, Fallou bu Sey Jàmbaar aussi, Almadina Touré ami ñoom Laay téléphone moo bu Sey Jàmbaar, xam nga Dame fils de Mengen, le number one des tiktokers, maa ngi koy woo bu baax a baax, di si woo Babacar Ndiaye bu TFC, sama papa Dolph Baye Pël, Assane Fall Global Textile, di si woo waa Espagne yëpp ñu ñëw jàpp si aussi, Pambay iPhone, waaw borom iPhone yu baax yi, borom marché Thiaroye maa ngi koy woo, di si woo Milo aussi borom TFC, waaw di si woo Awa Mbaye ah borom marque yi, di woo Maram Seck aussi borom France, Sadikh borom France ah, Moussa Diagne borom États-Unis maa ngi koy woo bu baax a baax a baax, di woo tamit ki nga xam ne nii mooy Fadiaw ak Mohamed Ndiaye, Aïssa Taban aussi maa ngi koy woo bu baax a baax, di woo tamit Zé bu Potilo, Zé le vrai, moom gis naa ni mu siy jàppee aussi, maa ngi koy sant bu baax a baax, di si woo tamit ñangaan ak Zeus, di ko teg nag si loxo góor a mbaxal mu jàllale ma nuyoo bi, di wax ni tamit sama point de presse jeudi la incha allahu rabbi le premier, maa ngi ciy woo presse bi yëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, xam nga di sant bu baax aussi booy may àndal encore une fois wàccoo leen, waaw ñooñu ñooy ànd si lépp, ñooñu amaana bu ñu amoon man du ma jooy jàppale fenn quoi, waaye du ma jooy jàppale. Ba ni may wax ak yow ne instant amaguma benn bologu ticket, waaw mais yàlla baax na, ñu ngi woo gars yi ñu ñëw jàpp si, te affaire yomb, xam nga billet 3000 lay jar, waaye mais nag waa Rio Events Plus ñoom dañoo war a def benn don de sang samedi plus, dañoo war a def benn don de sang mu war a nekk samedi le 3 mai bii nii, mu war a am fee si terrain Lendeng. Xam nga tey ji don de sang dafa nekk acte boo xam ne acte bu noble la, parce que fii nit ku nekk rek di nga am mbokk boo xam ne ëllëg di nga soxla deret. Kon ñu ngi def acte bu noble muy don de sang, ñu war ko defee fee ca terrain Lendeng à partir de 8 heures.
Ñu ngi siy woo surtout waa Tëngéej ñëpp, surtout Thiawlène, Guy Murit, Arafat, tund boobu yëpp nañ génne, xam nga, ñëw maye deret, parce que maye deret dafa nekk acte boo xam ne acte bu noble la. Man képp kuy bëggee say jàmbar rek maa la jox rendez-vous foofu noonu.
Macha Allah.
Bien vrai que le 4 laay bëree, mais le 3 maa ngi fa incha allah rek, te damay maye deret.
Macha Allah.
Maa ngi invité ñëpp ñu ñëw def, xam nga, benn acte la boo xam ne acte symbolique la quoi. Ñu ngi si woo ñëpp, terrain Lendeng bi la à partir de 8 heures incha allah rabbi.
Macha Allah.
Waa Rio Events ñoo woote.
Jaajëf, bëgg naa ci yow.
Jàmm si yow jàmbaar.
Jaajëf, noonu la demee joo Tëngéej. Gars yi laa njaay bu Coins am na ay ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne xëy na mënuma sute citer sax seen tur. Gars yi ñu ngi foofu, nañ jóg ñu xam ne kii seen doom la, ñu jàppale ko, ñu xool lii mobilisation, parce que ñoom li ñuy wax chaque jour rek, ñoom seen jàppale mooy mobilisation, te loolu làmb moo toll foofu. Promoteurs yi loolu la ñuy xool, promoteurs yi mbër bu am mobilisation moom la ñuy tëgg, te bu dee qualité yi nga xam ne moom mooy nekk ci mbër day nekk ci ñoom. Kon lan moo ciy des? Mobilisation bi gars yi gën leen ci jàppale, jàppale leen ñiy jëndal leen bologu ticket ñu dem. Laa Njaay bu Coins doxal ci loolu ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk Tëngéej te mënuma tudd seen tur, te buñ ci jógee pour dugg ñu jàppale booy bi, ñu jàppale ko, jëndal ko benn bolog, bu dee benn bolog ñu jëndal ko, bu dee ñaar ñu jëndal ko, jàppale leen ci kaar yi, parce que Tëngéej ak arène nationale jege na mais jegewul. Waaw.
Benn bis 80 000.
Waaw.
Nga war a jël ay cinq bis.
Waaw.
Añi ñëwagul.
Waaw.
Ay quatre mbana loolu.
Waaw.
Mooy loolu. Waaye budget la de.
Waaye gars yi ngala yéen ñoo leen jàppale ñii, waay xam nga loolu budget la, jàppale leen ñii te yàlla tax, parce que làmb dafa metti. Ku la waxul ne làmb dafa metti nekkul ci làmb wala bëreewul wala amul mbokk buy bëree. Kon waa Tëngéej jóg leen, waa caw leen goo nga xam ne saa su ne mu ngi leen di tudd ci ay vidéo am, saa su ne mu ngi leen di ndamoo, mu ngi leen di tiitaroo. Ngalla yéen ñëw leen ngeen jàppale ko bu baax a baax a baax a baax. Parcelle war nañ ko jàppale de, mais yéen tamit kenn warul leen jiitu ci jàppale ñii, muy moom, muy Petit Lo, muy keneen ak keneen ak mbër yi nga xam ne ñoom ñooy yeewoo biir Tëngéej, parce que ñoom ñii du yàgg ba ñu bëreeg mbëru Tëngéej ji. Munul nekk seen ay frère lañ, ñoo bokk lépp, amaana sax dañuy bokk di entraîner ci ñun lu ñu gisul wala lu ñu yëgul. Kon ñoom Tëngéej lañu dëkk. Kon ne ngal la yéen waa Tëngéej ji génn leen ngeen mobiliser jàppale say jàmbaar bu baax a baax a baax. Joo am nañ mbégte ak kontante bu baax a baax, di am mbégte ak moom, parce que moom saa yu ñu ko contacter rek ñëw leen la ñuy wax ci fu mu ko munti fekkee, te loolu nit moo koy def. Kon jërëjëf nag, baat bu gàtt la mais ku deful dara du ko dégg, moo tax saa su ne dañ koy jaajëfal bu baax a baax a baax, di ko kontaane. Joo moo nekkoon ci cadrage bi, ñu ngi koy béggee bu baax a baax moom it di ko kontaane. Jaajëf gars yi.